Malick, nga nekk chauffeur clando, ñu fekk leen tey fii ci seen garage. Ñu bëggoon waxtaanee rek lan ngeen di daj ci tali bi ak jafe-jafe yi nga xamante ne ni yéen a ngi koy am.
Waaw, bon, coono rek, coono rek, waaw, coono rek. Gis nga chantier bi, travaux yi, dëkk bi yëpp ay kàmb la quoi. Waaw, coono boobu moom wax dëgg Yàlla ñu ngi koy daj fii nii. Waaw, bokk na loolu moom, bokk na si coono bi ñuy gën a sonal ci kii bi quoi, ci liggéey bi quoi. Waaw, chantier yi nii, xam nga, waaw, embouteillage yu métti yi.
À part chantier yi, amoo leen yeneen jafe-jafe si yoon bi? Maanaam parce que ku ne wax clando, nit yi dañuy faral di wax ne policiers yi yéen lañ gën a yeb ci tali bi.
Waaw, mais xam nga ñun maanaam transport bi ñuy def, maanaam irrégulier lañ ko tuddee. Transport la boo xam ne dañ koy toléré quoi, parce que bokkul ci carnet bi, carnet état bi quoi. Moo tax xam naa ne loolu bokk na ci li ñu gën a sonal, waaw.
Jotul tamit ngeen dem ci état bi pour ñu jox leen seen àq ak seen yelleef ngir ngeen mën a nekk ci yoon ba policiers yi dootu ñu leen sonal?
Non, état bi xam na ko, état bi xam na ko, ndax Macky Sall bi muy départ campagne am, yaakaar naa ñun clando yi fii nii, clando Liberté 6 bokk na si ñi ko gën a jig, ndax yaakaar naa fii moo nekkoon siège am. Fii la doon aw, fii la doon aw. Bu ñëwoon ñun ñëpp dañuy bàyyi suñu liggéey taxaw fii di ko corné. Waaw, ñun wax dëgg Yàlla bokk nañ ci ñi nga xamante ne contribuer nañu si élection am 2012. Waaw, kon nag wax dëgg état bi xam na ñun li ñuy dund, parce que gis nga ñu ay jeunes fii, ay jeunes kese fi nekk. Benn oto da ngay gis benn oto boo xamante ne lu mu néew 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 ñaar nit ñoo koy employé wala ñetti nit. Kii day liggéey ba une heure wàcc, keneen liggéey. Kon loolu rek daanaka emploi la quoi, donte ne liggéey la boo xamante ne nanguluñ ñu ko, waaye amuñu leneen lu ñu def.
Waaw, ñu wax ci kii jeunesse boobu noonu, parce que clando nit dañ ko doon dàkkantalee bu njëkk ba paa yi ñoo ko doon yor, maanaam ñi nga xamante ni liggéey nañ ba retraité wala ancien homme de tenue yeeg yooyu. Mais léegi ñu gis ne ci métier bi jeunes yi ñoo si ëpp. Lan moo waral loolu?
Waaw, parce que emploi amul ci dëkk bi. Waaw, emploi amul quoi, liggéey amul. Waaw, daanaka liggéey amul. Boo xoolee secteur yëpp fi mu ne nii, ndaw yi maanaam ndaw yi fi ñu waroon nekk ci réew mi bëriwuñu fa. Parce que boo xoolee li administration beeg yenn kii yu bëri, ay mais ay paa ak ay mère rek ñoo ko occupé. Léegi nag moo tax léegi jeunes yi da ngay gis ñoo xamante ne dañuy dem si société, mais ay compte kii rek lañ leen di defaral wala ay stage. Bu ñu paree du ñu am fu ñu jëm. Moo tax léegi nag ñu nekk ci kii yi rek, kalandoo yi rek.
Ñu ba quotidien bi tamit mu ngi neex, parce que gis nañ ni paas yi cherul lool. Alors est-ce que tamit mu ngi leen di fajal ay seen ay soxla ak taxes yi ngeen di fay ci yoon beeg yooyu?
Waaw, mais sant Yàlla rek, ñàkk am lu ñu def rek. Waaw, métti na trop. Waaw, ñu ngi ciy fortaatu ndànk-ndànk rek, mais mënuñoo am lu ñuy def, mënuñoo toog ci kër yi tamit ñu ñuy wax la ngeen fiy def. Moo tax ñuy xëy fii rek.
Ban message ngay lancé?
Waaw, message bi may laaj gouvernement bi, nañu xam ne ñun si réew mi lañ bokk rek, ay xale lañu, ay ndaw lañ, bëgg a liggéey rek. Waaw, kenn ku ne moom wax dëgg Yàlla ñaan nga Yàlla liggéey jàpp ci loo xamante ne kenn du la ne bàyyil wala kii, mais comme amuñu ko, ñoom nañ def ay pexe yoo xamante ne dinañ ñu gën a mën a jàppale, parce que tamit ci réew mi lañu bokk. Même donte ne sax ñoom boolewuñu ci, mais bu ñu fi jëloon tamit ci réew mi dañuy des rek, amuñu leneen lu ñu def. Waaw, kon nag mieux vaut ñu jàppale ñu rek, xool ni ñu gën a organiser secteur du transport bi ba nga xamante ne même bu nekkee ne dañuy jàppale ñun, l'essentiel daal nañ jàppale ndaw ñi, nañ jàppale jeune, parce que ñi nga gis ni yëpp ay xale lañ, te ci dëkk bi lañ jóge, ci àll bi lañ jóge, fa la ñuy jóge ñëw fii di liggéey, di jàppale seen i waajur. Kon nag man message bi may lancé mooy bu ñuy fàtte, bu ñu jàppee ne rek ñun kalando du kii, mais kalando ay doomu réew mi ñoo ko yor. Ñun ay sénégalais lañ comme ñëpp, te ñoom bu ñu soxlaa fii la ñuy fekk. Man loolu moom gën a métti si ñoom. Ñoom ku ci soxla day ñëw fii nii, du ñëw fii wut ñu jàppal, neexal, raay raayal ba ñu am lu ñu bëgg. Mais ku ci am lu nga bëgg rek ne kalando moom sa waay sànni ñu fële quoi. Te loolu tamit du solution quoi. Solution bi mooy nañu jàppale jeunes yi, parce que boo gisee dëkk bi li ko gën a yokk coono yeeg xeex yeeg kii, parce que jeunes yi ñoo amul lu ñu occupé rek. Mais ni kenn ku ne bu amee loo occupé, am na leneen looy tal, parce que ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk si kalando yi am na leneen lu ñu tal. Ku ñu woowoon tey ji ci ay xeex affaire, ñun suñu loolu yaakaar naa ñun loolu suñu yoon nekku ci. Xëy suñu oto yii nii di dangi dangi, liñ am li ñu am yóbbu ko suñu kër, moom moo ñu gënal. Waaw, parce que ñun ñi ay père de famille lañ, waaw.
Ah, jëf na bi jaayante rek, yaa ma gën a xam, dem ak dikk rek, négocier client yi. Des fois daje client yi naqari rek, mais yow yaay liggéey, yaay am compréhension, xam ni ngay gérer ñoom. Xam nga c'est la vie. Utukaay moom du yomb quoi, tout début est difficile, mais dañuy jaayante rek ba keroog ñu am li gën. Noonu la demee quoi.
À part jafe-jafe yi ngeen di am ak clients yi, ñu gis ne policiers yi sonal nañ leen lool tamit ci yoon bi ak montage yi, loolu lan nga ci mën a wax?
Non, policiers yi ñoom seen liggéey la ñuy def, ñun tam ñu nekk suñu liggéey di ko gérer. Noonu la demee quoi. Waaw, seen liggéey la ñuy def, ñu tam ñu nekk suñu liggéey di ko def.
Mais lan moo tax ñu sonal clando yi? Da ngeen amul ay papier, da ngeen nekkul ci yoon wala?
Clando yëpp am ay këyit waa ji nga man ay papier ba ma laalee daañu constat de, amul ay demal ma ñëw de. Barke bay laay boo ma laalee daañu constat. Lan dañuy yaakaar clando amuñu papier, am nañ papier yi mat sëkk la maa wax. Wax yow.
Maanaam légal ngeen état
Bañ a légal, non légal ñu nag, légal ñu, état moo ko war a reconnaître, légaliser ko. Mais bu ko defee taximan dañuy nekk di ñaxtu, mais mooy loolu quoi, c'est la vie. Ñun dañuy liggéey, ñoom moomuñu tali bi, Nous sommes au Sénégal, fii la ñu war a tekkee. Bu ñu tekkee fii, dañuy dem ba États-Unis di tekkee foofu. Du ñu tekkee foofu de, fii la ñoo tekkee. Nga amoon ay taximan, ñu lijjanti ñu taximan de.
Kon ban message ngay wax état bi, maanaam ñu légaliser leen wala tamit ñu jox leen même titre bi ñu jox taxi yeeg yooyu ba yéen ñëpp ngeen yem ci tali bi?
Bu ñu ko defoon mu baax, nañ ko def. Bu ñu ko defoon mu baax suñu liggéey quoi, parce que nous sommes des jeunes, dañu war a liggéey, tekkee suñu réew. J'en suis fier, tekkee fii sama réew au lieu dem États-Unis di fa tekkee wala France, quelque chose comme ça. Non, damay fier, am fierté dëkk fii, tekkee fii, tabax ay immeuble yu macha Allah ak suñu sama yeneen morom yoo xam ne bëgg nañ ko, te loolu la ñuy souhaité. Noonu demee quoi.
Léegi noo gisee jeunes yi nga xamante ni léegi bëri nañ ci clando? Parce que clando bu njëkk ba bu ñu ko waxee woon, dañuy gis ne paa yi ñoo ko doon dawal ak ñi nga xam ne ñooy ancien homme de tenue yeeg yooyu, mais léegi jeunes yi ñoo ci ëpp.
Boo gisee loolu, ñàkk liggéey rek. Man mi maa ngi sama métier, ñàkk place bu stable moo tax ma nekk si clando di ko jaayante. Man ak samay morom, am na ñeneen ñoo xam ne ay mécanicien la, ñu ngi si biir clando yi di ko jaayante. Fu ñu paan ñooy dépendre seen bopp, du ñu dem sax garage. Ñàkk liggéey moo tax ñu nekk si clando yi. Ñu bëri ñàkk liggéey moo leen waral tax ñu nekk si clando yi, ñàkk pexe. Mais bu ñu amoon place bu stable, ñi ngi seen métier seen bopp te mi ngi daw seen bopp. Lu leer la ma la wax nii waaw yow.
Nañ ci am source de revenu, parce que ñu bëri nee nañ lu ngeen liggéey rek policiers yi ñoo ko moom.
Non, affaire yi moom day varier quoi. Tey bu neexee, jàppal ne suba du neex. Suba bu neexee, jàppal ne gannaaw suba dina neex. Di mën na naqaree comme mën na neex. Noonu la demee quoi. Àdduna moom day yéeg a wàcc quoi. Mën nga xëy mu neex, mais te le lendemain mën nga xëy mu naqari. C'est la vie, mënu si ñàkk, si àdduna la ànd, kenn mënu si dara quoi.
Waaw, Matar Gningue, ñu fekk la fii sa garage ngay chauffeur clando. Ñu ñëwoon rek pour waxtaan ak yéen ci seen métier bi ak nan lay demee ci journée bi.
Bon, métier bi day bon bëri na jafe-jafe daal, mais bon, ñu ngi koy gérer quoi. Bu ñu xëyee daal ñëw 6 heures du matin, ñu xew door waar ba guddi, après ñu ñibbi quoi.
Yéen ak clients yi amu leen benn jafe-jafe?
Bon, jafe-jafe moom moo àdduna moo ànd, mënul ñàkk, mais dañ koy gérer rek suñu biir quoi.
Yéen chauffeur clando yi, nit yi di leen taxé ni maanaam ñii di policiers yi yéen lañ gën a yàpp. Alors lan ngeen di daj rek ci tali bi ak ñii di policiers yi?
Bon, loolu moom am na moom, mais bon, méttiwul quoi, parce que clando mbir la moo xamante ne c'est pas légal, comprendre nga? Kon boo siy liggéey, bon, am na yoo xamante ne mënul ñàkk, mais ay xam noo koy gérer rek, négocier, waxtaan. Xam nga, comme ñun ñëpp ay sénégalais lañ, mën nañ waxtaan suñu biir ba mu rafet te coow du jib quoi.
Am ngeen benn association, maanaam comme légalu leen, benn association bu leen di doxal seen ay ñaxtu, maanaam pour ngeen àgg ci état ba mën a légaliser li nga xamante ni mooy clando?
Non, loolu moom suñu côté bi moom amagu fi moom. Côté non, côté bii moom amagu fi franchement. Non, amu fi moom, côté bii moom amu fi. Xaw ma peut-être feneen, mais fii moom amagu fi.
Da ngeen di daw ci tali bi alors que légaloo leen te jëloo leen ci tamit ay yenn initiative pour jéem a dox ci lu jëm ci légalal ko.
Fi mu ne nii daal, soxna si, soo buggee dëgg-dëgg, dañuy xëy rek daw, après bu ngoonee ñu tasaaroo. Ci loolu daal lañ ne, mais jéemuñ ci lenn pour l'instant franchement.
Léegi kon policiers yi bu ñu leen jàppee, lan lañ leen di wax, puisque amoo leen ay papier, lan lañ leen di laaj ak yooyu noonu?
Bon, parce que oto yi daw fii, ama ñu bëri dañuy naan clando yi amuñu kayit, amuñu kayit, mais oto yi ci bëri kayit yi oto war a am dañ koy am, comprendre nga? Mais licence la ñu amul, te boo amul licence amoo droit def transport, comprendre nga? Loolu mooy indi coow yi quoi. Loolu rek la, loolu kese la. Bu ñu la jàppee, transport irrégulier lañ lay wax, te dëgg la waaw, parce que loolu moo am, amuñu licence. Taxi yi ñoo am droit daw ak tata yi ak rapide yi ak njaga njaay yi, ñoo am licence, mais clando ay particulier la, oto particulier la, amoo droit yëpp ci ay nit di fayeeku, te ñun loolu la ñuy def, loolu mooy indi coow li.
Léegi amoo leen licence, ñu jàpp la par exemple, bu ñu la jàppee ci suba gi amoo licence, ci même ngoon gi dañuy gis même oto boobu noonu di dawaat. Est-ce que police tamit bu jàppee oto bu amul licence da ko war a bàyyi mu dawaat wala da ko war a tere daw bi?
Bon, xam nga, jàpp taxul ñu fourrière la. Buñ la fourrière doo daw, comprendre nga? Boo amul ay kayit yu oto war a am, dinañ la fourrière, mais bu fekkee affaire transport la, peut-être dañ lay bindal attestation nga dem fay, boo fayee nga ñëwaat continuer daw sa daw.
Ban message ngay lancer état bi pour maanaam ñu jéem leen légaliser ba ngeen am même droit yi ci tali bi di daw normalement sans am benn problème?
Waaw, loolu moom buñ ñu ci mënoon dimbale moom moo ñu gënal moom, parce que suñu liggéey la, xam nga, opté wuñu rek pour def ko parce que amuñu beneen pexe moo tax ñu koy def. Bu ñu amoon leneen loo xamante ne dinañ ñu jox ci respecté ñu, suñ ko amoon dinañ ci jàpp, mais comme lii moo fi sës, bu ñu mënoon dimbale tamit xoolal ñu ban solution la ñuy def ba ñun ñëpp ñu teg ci yoon comme tous les Sénégalais, buñ ko amoon bu dinañu gënal waaye.